Al anbiya wal mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi ñuy topp fu mën di doon, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, waaye di jiital ci nuyoo boobu ziyaara boobu saaxibul fadila Cheikh Mouhamadou Mountakha, ñaan suñu borom guddal fanam waaye wéral ay cëram, di ko ñaanal tamit waa kuréel bi yëpp. Comme ni ñu ko xamee ne kuréel liggéeyal ku tedd ki benn jubluwaay rek la am, te mooy liggéeyal ku tedd ki waaye jaarale ko ci xam-xam. Looloo waral di jug mukk ci di def ay jotaay, moo xam jotaay xam-xam la, moo xam ay ziyaara la, képp koo xam ne sëriñ bi jaaroon na ko ñu jëm fa ñeme ko xencu fa ab barke. Waaye tamit taxawal ay rabiyaat waxtaane gàmmu gi, waaye rawatina bis bi màgg bi nga xamante ne moom la ñuy waajal te mooy 4 safar, mu war a doon ginnaaw suba incha allah fii ci baasu Hizbut Tarqiyyah. Loolu waral na saa bu 4 safar jubsee, kuréel gi dana tànn lu ñu tuddee ab thème général boo xamante ne moom la ñuy waxtaanee. Thème bi nga xamante ne moom la ñuy tànn ren nag mooy kitaabaatu Cheikh Khadim, ñëw ci mbindum ku tedd ki. Mbindum ku tedd ki nag day mel ne lu yaatu la loo xamante ne nii neexut a gaw wala neexut a wër boobu. Moo taxoon kuréel gi da ciy tànn ay mawduwaat rek wala yenn thèmes yi jox ko ay kilifa yu mag ñu waxtaanee ko. Bokkoon na ci yi nga xamante ni tànnoon nañ ko ren ngir ñu mën koo waxtaanee mooy bayit yi ñu tuddee kitaabati faaqa shuyuuxa tarbiya wa kulla xayr wa shuyuuxa tarqiya, ñu joxoon ko Serigne Afi Ñang, moom moo ñu ko doon defal. Waaye tamit daruratul muhaafaza ala kitaabaati Cheikh al Khadim, ñu àndoon ceeg Serigne moo ñu ko doon defal. Waaye tamit mumayyizaatu kitaabaati Cheikh al Khadim, ñu àndoon ceeg Serigne Fallou moom Serigne Modou Abdou Khadir, moom moo ñu ko doon defal. Waxtaan yooyu nga xamante ne nii nag kuréel gi amaloon na ko, incha allah tey jii ci plateau bii ñi fas yéene ko tënk ngir ñi nga xamante ne xëy na teewlu wuñ ko woon wala bàyyi wuñ ko woon xel, incha allah dana mën a leer ci ñoom bu baax a baax. Ci plateau bi nag maa ngi ci ànd ak Serigne Baye Thierno Bousso moom Serigne Bara Bousso al imam, moom moo ñu fas yéene tënkal waxtaan yooyu nga xamante ne amoon na. Waaye Serigne Fallou Diaw mi nga xamante ne nii moom moo jiite organisation kuréel bi, waaye Serigne Khalil Mbacke mi nga xamante ne ni ci commission scientifique la bokk, moom moo ñu fas yéene waxal incha allah programme bi nga xamante ne fas yéene na am ci 4 safar bii di ñëw. Waaye Serigne Abdoul Ahad Bousso El Cheikh mi nga xamante ne moom mooy vice coordinateur kuréel gi, incha allah moom it dañuy tënkal yëf yi naka lay demee ci bis boobu bu soobee Yàlla. Xam naa ngir njëkkante waxtu yi damay nuyu Serigne Baye Thierno. Serigne Baye Thierno, maa ngi lay nuyu te la jox kàddu gi.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wassalaamaani ala alhaadi alamin, sayidina wa nabiyina Muhammadin almakin almabuuthi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa sahbihi altayibin altahirin alghurri almayamin, wa man tabiahum bi imaanin wa islaamin wa ixsaanin ila yawmi ddin. Wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi sant sunu borom bu baax a baax a baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu ñëpp, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi nu nekk, di jiital ci nuyoo ak ziyaar boobu Mawlana Cheikh Mouhamadanil Muntaqa, di ñaan sunu borom tabaaraka wa taala yokk aw fanam, dolli ko wéral, dolli ko dëgëral ba jëpp yéene joo xam ne am na ko ci liggéeyal lislaam ak ci liggéeyal yoon wi mu mottali ko ci ni mu ko bëggee, te lépp mu daje ci ak ngërëmul sëriñ bi.
Jërëjëf Serigne Baye Thierno, nuyoo bi am na solo. Cheikh Abdoul Ahad Bousso El Cheikh, yow it maa ngi lay nuyu te di ziar. Moom may fàttali ne yow yaay vice coordinateur bu kuréel gi.
Auzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi allasina astafa. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi ñu dugg, di weeru safar, nga xam ne ci la sëriñ bi demoon ci liggéeyam boobu nga xam ne moo xettali jaam ñëpp. Te bi mu ci amee li mu am nag, mu ne woon nañ ko santale Yàlla ci cant googu nga xam ne suñu borom woote na ci bu baax a baax. Ñuy jiital ci nuyoo bi Cheikh Mahamadul Muntaxa, di ko ñaanal suñu borom yokku fan wi ak wér gi ba naa li nga xam ne am na ko yëpp rek suñu borom defal ko ci lu kawe njortam. Di nuyu mboolem kilifa yi nga xam ne ñoom laa bokkal jotaay bi ak ñi nga xam ne noonu ñu bàyyi xel. Comme ni nga ko waxee rek, ñu nekk ci waajalu Rabian Safar, di bis bu am solo boo xam ne bokk na ci yoonu murit, ndax ci la sëriñ bi mbébétoo na dem ci tukkeem bu rëy boobu. Kon xam naa ni nga ko waxee rek, ñu teew fii en tant que vice coordinateur bu bis bi, ay di sant mboolem ñi nga xam ne ñoo ñu bàyyi xel fu ñu mën a nekk, te di leen ñaanal suñu borom defal leen tawféex bañ àgg ca màggal ga ak jàmm, te li ci sëriñ bi digal lépp ñu am ko. Jërëjëf.
Jërëjëf Serigne Abdou Lahad, kàddu yi am na solo. Comme noonu Serigne Fallou Diaw, maa ngi lay nuyu yow tamit, may fàttali ne yow yaa jiite wàllu organisation bu kuréel gi.
Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw bu ñu nuyoo ci ku nekk turam ak santam, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mamadou Mountakha, di ko ñaanal sunu borom guddal aw fanam te mottali mboolem yéene yi mu am ngir liggéeyal ko Cheikhul Khadim te ñu ànd ko ak moom. Waaye noonu lañuy ñaanalee mboolem njabootu Cheikhul Khadim gi yëpp. Waaye tamit di fay nuyoo bu baax a baax sëñ nan ñang, sëñ Mouhamadou Lamine Ñang ak mbooleem ñi ñu bokkal jataay bi. Waaye tamit di nuyu mbooleem waa kuréel liggéey ku tedd gi ñu fi teew ñëpp. Waaye nuyoo boobu tamit ñu ngi koy jiital ci président kuréel gi muy sëñ Cheikhouna Mbacké, mu jot lañu ko ci mbooleem mbokk yëpp. Di sant bu baax nag ci jataay bi ñu teew, waaye ci waajtaay wi ñu jëm ci bisu 4 safar, mu doon bis boo xam si ni defe naa kenn dootu ko présenté fii ci dëkk bi ak li ko wër. Di ñaan sunu borom mu yóbbu ñu ci ak jàmm ba mbooleem lañ ci mëbët wala ñu di ko ca yéene ñu yeggale ko ci barkeb Cheikhul Khadim. Jërëjëf.
Jërëjëf Sëñ Fallou, kàddu yi am na solo. May fàttali moom moo jiite wàllu organisation bi. Sëñ Xalil moom it mi ngi ci jotaay bi, moom moo fi teewal waa commission scientifique bi. Moo ñu incha allah moo ñu war a waxal ci lu jëm ci wàllu programme bis bi naka lay demee incha allah. Sëñ Xalil, maa ngi lay nuyu.
Jërëjëf sëñ Lamin. Bismillahi rahmaani rahim. Noo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Seyxana Ahmadul Xadim, di nuyu bokki jullit yëpp ak bokki taalibe yi, di leen siyaare bu baax te di leen ndokkeel ci weeru tedd bi nga xam ne ci lañu nekk ak bis bu màgg bi nga xam ne moom la ñu dëgmal. Di ñaan sunu borom yeggali ñu ci ak jàmm te ñu defee ko ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee te laq ci ngërëmam. Di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg sunu kanam lool te ànd ko wér. Di nuyu waa kuréel liggéeyal ku tedd gépp fu ñu mën a nekk ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ngi ñuy bàyyi xel ci bis bu màgg bi nga xam ne moom la ñuy waajal ngir waajale ko bis bu mag ba, muy 4 safar, ni ko Cheikh Abdou Lahad waxee léegi, muy bis bi nga xam ne moom la kuréel gi ànd ak murid yëpp ak taalibe yëpp ngir waajale ko bis bu mag bi nga xam ne mooy ne suñ kanam, muy bisu màggal gi. Ñu fas yéene ko taxawal incha allah. Jataay bi bokk jataay yi nga xam ne ci wàccaay woowu la bokk. Kon ni nga ñuy ñi bàyyi xel ñëpp. Jërëjëf Sëñ Abdou.
Jërëjëf Sëñ Xalil. Kon mi ngi noonu, ñooñu laa bokkal plateau bi tey incha allah. Xam naa ni ma ko waxee woon rek ci thème général boobu nga xam ne amaloon nañ ko, te mooy kitaabaatu Cheikhul Khadim ak sous thème yi nga xam ne génnoon na ci. Njëkkanteeg waxtu wi rek damay jox Sëñ Baye Thierno incha allah mu tënkal ñu ñetti thèmes yi nga xamante ne nii defoon nañ ko ci mu ci thème général boobu te mooy kitaabaatu Cheikhul Khadim. Sëñ Baye Thierno, kon kàddu gaa ngi noonu, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Comme niñ ko waxee rek, tomb bi nga xam ne moom la ñu tànnoon dafa jëmoon ci rek kitaabaatu Cheikhul Xadim, maanaam bindum sëriñ bi. Bindum sëriñ bi nag bu ñu ko waxee, jubluwaay bi du li nga xam ne daf ko bind ci bindum loxoom, ci du xool ci wàllu araf yeeg waat yeeg yu ni mel, waaye jubluwaay bi dëgg-dëgg mooy li nga xam ne daf koo yaxal. Moo xam ay téere xam-xam la, moo xam ay dénkaane la, moo xam ay bataaxel la, wala muy li ñu tuddee ay xasaayit. Tom boobu nag yaatu gi mu yaatu ba tax waxtaane ko ci benn jataay mën naa tax lañ ciy séntu ci solo dëgg-dëgg mu bañ a am. Tax na ñu xaajoon ko ñetti xaaj. Xaaj bu nekk ñu tànn benn borom xam-xam mu yaatal ci. Benn xaaj bi di mumayizaatu kitaabaati Cheikhul Xadim, maanaam lenn ci li ñu mën a xàmmee mbindum sëriñ bi. Sëriñ Fàllu mu Sëriñ Mourou Abdul Qadir doon ko taxawee. Ñaareelu xaaj bi di ay jàngat ci bayti boobu sëriñ bi di wax naan kitaabati faaqat shuyuuxa tarbiya wa kulla xayrin wa shuyuuxa tarqiya, sëriñ Afiya Ahmad Ñang doon ko taxawee. Ñetteelu xaaj bi di daruratul muxaafadati ala al kitaabaati al xadimiya, maanaam warteef bi nu am ci sàmm ak ñoŋal mbindum sëriñ bi, sëriñ Abo Mbàkke Bachir doon ko taxawee. Loolu lépp nag la ca jóge rek la ñu bëgg a tënk tënk bu gàtt rek boo xam ne lépp wala li ci ëpp dañ koy jëlee ci waxi waram xam-xam yooyu rek incha allahu taala.
Kon ni nu mën a xàmmewee mbindum sëriñ bi, li ñu njëkk a leeral rek mooy li ñu wax ci ay xàmmekaay doonut loo xam ne sëriñ bi mooy bind ne lii ay xàmmekaay la ci sama bind, waaye day atte yoo xam ne dañuy xool li ëpp ci lu ñu gis te sëriñ bi baaxoo koo inti te ñi ci des duñ ko bari luñ koy inti, ñu ne lii kat manees naa atte ci ne manees na koo xàmmewee mbindum sëriñ bi. Kon bu demee noonu nag du jaadu ci nit ki mu ëppal ci atte yooyu ba sañ a wax ne rek damay jël màndarga sàngam ma ne bépp xasiida bu ñuy askanale sëriñ bi bu amul màndarga sàngam rek dama naan sëriñ bi def ko. Du ma sañ it ne bépp mbind mu ma gis moo xam ne am na màndarga sàngam dama naan sëriñ bi moo ko def. Xëy na benn bu ci nekk ci ñaar yooyu nit ki bu ko defee mën naa tàbbi ci ay njuumte yoo xam ne mënoon naa ñàkk. Kon loolu la ñu bëggoon a leeral rek bala ñoo dugg ci yëf yi dëgg-dëgg. Bokk na ci li nga xam ne ma des na koo xàmmee mbindum sëriñ bi, way gu mu way ci tàmbalee ci tudd Yàlla ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay bindam. Loolu nag bu dee li ñuy tuddee ay téere xam-xam mënees naa wax ne lépp noonu lay demee, ci la koy tàmbalee jeexalee ko. Bu dee ay xasaayid yi mënees naa wax ne lu ci baree baree bari noonu la demee, waaye teewut am na lu ci bari loo xam ne demeewul noonu, rawatina xasaayid yi nga xam ne baxru bi mu doon du baxru rajaz. Lu mel ni ki xasida Hamad Suleymaan bi sarfi am maziyaati kayma taquuda zimaami lirraziyaati, wala lu mel ne xasida qalbi lahu fi itaabi aljismi takraaru li annahu lilhuda wa nuuri jarraaru, wala xasida gu mel ne xuqal bukaa wa ala saadaati namwaati tabki l araadi alayhim kassamawaati. Kon atte boobu mën a saa wax ne li ci ëpp ci li mu am mooy téere xam-xam yi ak xasaayid yi nga xam ne dafa doon beneen baxru bu dul baxru rajaz. Teewul nag xasida yëpp moom biir gi moom dara du ci génn yooyu muy tudd Yàlla ak julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak li ci aju. Ñaareelu xàmmekaay bi nu mën a tuddaat it mooy way gu mu way ci buy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci tàmbale yi muy jëfandikoo tëggiin woo xam ne mi ngi koy tàmbalee ci allahumma bi xaqi wajhillahi taala alkarim wala allahumma bi xaqi wajhika alkarim, di tëggin woo xam ne mën saa wax ne bu dee am na ñeneen ñu koy jëfandikoo it sëriñ bi bokk na ci ñi ëpp lu mu koy jëfandikoo ci ay mbindam. Ñetteelu xàmmeekaay bu ñu mën a tuddaat it mooy saxal gu muy saxal ci waxtu wu mu tuddee tur yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wala sax mu junj ko mu julli ci moom doo ko jàll. Loolu nag buñ ko waxee jubluwaay bi du ci xasiida yi nga xam ne moom julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko tax a jóg, yooyu moom loolu lay fees. Waaye yi tax dëgg-dëgg ñuy wax sax mooy bindum téere xam-xam yi moom nga xam ne li nu miinoon ci bind ci xam-xam mooy rek da ngay fexe ba li nga bëgg a wax jàll, doo ci rax leneen. Waaye ñu gis ne moom bu tuddee tur yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mu gàtt gàtt dina ko jagleel ab diggante julli ci moom, ñaanal ko doo ko wax leneen lu muy waxaat. Loolu bokk na ci. Bokk na ci lees mën a xàmmewee mbindum sëriñ bi ba baril gu mu baril di tudd baatub xidma ak lu ci aju. Ku nekk xam na ne waa tasawuf ku ci bind ci ñoom dina bari lool lu muy indi ay baat yoo xam ne waa tasawuf dañ koy indi. Waaye nag baatub xidma ci jëmmi boppam nag ak li ci aju mooy xaadam toog xaadim ak xadim axdim ak yu ni mel. Gis nañ ne sëriñ bi moo ëpp lu mu koy jëfandikoo ci buy wax lu jëm ci digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi ci topp it te ñu mën koo tëjee ci wàllu googu mooy lu jëm ci li ñu tuddee luzumu ma la yalzam. Luzumu ma la yalzam buñ ko doon tënk rek mooy nit ki buy way dafa am loo xam ne way daf koy charte ci moom, muy mu sàmmonte aku baat ci mujjug bayti wu nekk. Loolu way moo koy charte ci moom. Luzumu ma la yalzam nag mooy aji way ji daat waral ci boppam ne léegi ginnaaw bu ma sàmmonteeg baat boobu damay sàmmonteeg waneen araf bu jiitu araf woowu woo xam ne damay sàmmonte ak moom loo xam ne way sax du ko teg. Lu mel ne li sëriñ bi di wax yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu xadimu man sumaatuhu Muhammadu, nga xam ne daal googu moom la way charte, waaye miim googu jiitu daal gi ci ñaari xabu yépp moom moo ko sartal boppam. Lu mel ne it li muy wax ci xasida ba laqad karram naa di wax naan makkin wa wasi wa mukthi jaal bi tawsiatin ka laylatil qadri axyaanan fa axyaana fii ka jaalil muktha daa fanyin bila zalalin wa kammilan biya ayaanan fa ayaana. Nga xam ne naa gi rek moom lañu charte ci moom, waaye la ko jiitu moom moo koy chartal boppam ci ñaari bayt wala ñetti bayt yu nekk.
Ba tey ci biir xasida gi mu ci waxaat lu mel ne kawwin li al yawma taysiran yusahilu li saaban bi ijaadi ma qad kaana fuqdaana thabbit janaani wa saddid wala wa thabbit mantiqi waqini laxnan bi idaami ma qad kaana wujudaana. Nga xam ne daal googu jiitu nun gi moom moo ko teg, moom moo ko waral ci boppam, waaye way teguk ko. Loolu di mbir moo xam ne yombut. Ku amul ak may dëgg-dëgg ci way du ko man, ku amul ak may dëgg-dëgg ci way du ko man. Am na nu mu koy defee sax noo xam ne moo gën a jafe dëgg-dëgg bu ñu doon wax, muy lu mel ne li muy naan naxaa bi tawxiidil ahad qalbi rabbil multahad walam yakil nii li ahad fi safari wa baladi. Nga xam ne xab yooyu ci biir sax da ci sàmmonteeg xaa googu jiitu daal gi, te tiwut mujj gay lam ci doon charte da koy charte muy wa baladi laam googu jiitu daal gi mu koy sàmm ci biir topp ci ilaya xaada fi safar xilli wa xibbi bi zafar mustaghniyan ani nafar bi jundihi fi xaladi, ci laam googu noonu. Loolu mënees naa wax ne bokk na ci li gën a fës ci lu ñu xàmmee mbindum sëriñ bi. Mënees naa wax it ne bi ñu tàmbalee bind way ak léegi gisaguñu koo xam ne jëf na ci wàllu loolu ñu tuddee lu malalisme lu ëpp li ci sëriñ bi jëf. Loolu xëy na boo ko waxee ku xam dara ci wàllu googu du ko jàppee ak ëppal wala yu ni mel. Loolu daal mooy ab tënk ci wàllu googu incha allah. Bu dee xaaj bi ci toppoon ji ay jàngat ci bayti bi sëriñ bi di wax naan kitaabati faaqat shuyuuxa tarbiya wa kulla xayrin wa shuyuuxa tarqiya. Bayti boobu mi ngi nekk ci xasida goo xam ne sëriñ bi mi ngi ko tënkee yassara lil akramu. Xasida gi nekk 12 bayti, mu def ko ci baxru rajaz muy mustafilun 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 ba muy ñaari yoon. Bayit bi nag buñ ko doon jàngat mënees na ko jàngat ci ñaari wàll: wàll goo xam ne sëriñ bi rek lay soxal moom ci jëmmi boppam, ak wàll goo xam ne day gën a yaatu ba murid yëpp wala sax jullit ñëpp mën cee dugg. Bu dee wàll gi nga xam ne sëriñ bi rek la soxal, dañuy wax rek ne sëriñ bi bi mu jugee bëgg a àgg ci sunu borom, bëgg am ci moom ay ab cër bu kawe lool, dafa jaar ci yoon wi ñu baaxoo jaar, muy jàng alquran, sàkku xam-xam ba géeju ci lool, daal sóobu yoonu tasawuf ci niñ ko baaxoo defee ci jël ay werdo yu ni mel. Mu dem ba ab diggante gisatul benn sëriñ bu nekk ci kanamam bu ko mën a àggale fa mu bëgg a àgg ci sunu borom tabaaraka wa taala. Mu taxawal ab diir, sunu borom xamal ko ne li nga bëgg am kat ngir nga am ko da ngay jaayante ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jàppee ko sab sëriñ te jàpp ci alquran, jàppee ko sa wird. Ci la bàyyee lépp lu mu daan jàpp, jàpp ci ñaar yooyu. Bu dee jaar-jaar yooyu ñu wax, mënees na koo tënk ci li mu wax rek ne falam azal munzu aqaltu taaliba maarifatan billahi jalla taiba fa jultu bayna al ulama wal awliya bi niyati wa amali wa qawliya kay laa yadica umri ataaba li xusni dannin qaada lixtisaaba xatta nsaraftu aama ay sachin ila xidmati xayri alaalamina dhil ila. Nga xam ne ci la mujj bàyyi lépp jàpp ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ci alquran. Wa ahidu llaha ala axdi alkitab bi xidmatin lil Mustafa baabi sawaab baayatuhu bi fuaadi xiina lam tarahu ayni wa axdimuhu lillahi muftarida. Ak baayatu xayral wara di lawxi walqalami li wajhi rabbil wara, baayatu xayral wara bil lawxi walqalami li wajhi rabbil wara di lawxi walqalami. Loolu lépp mu ci firndeel loolu jàpp gi mu jàpp ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek ak ci alquran. Noonu la nekkee di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci di ko liggéeyal ci mbind, ci di ko tagg ak di julli ci moom, ba am ci mboolem li nga xam ne bëggoon na ko ci sunu borom tabaaraka wa taala. Loolu itam saxal ko ci baytu yu baree bari, lu mel ne li muy wax naan tawaali ilaahi bu'da sayri bi jaahihi. Yàlla daal day mel ne yoon wi ma bëggoon a jaar li mu gudd gudd dama koo taxañal ci bi ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ak tawaytu tariqa al qawmi waqtam ci daaxihi, yoonu gaa yu baax yi daal gudd gi muy gudd gudd daal day mel ne yàlla bi ma nekkee di tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam dama ko taxañal mu mujj gaaw ci man lool. Am googu mu ci amee mboolem li ma bëggoon nag ci lay tënk ci bayti wi di wax naan sama mbind nga xam ne dama ci liggéey yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën ci man, ëpp jeexil ci man, gën a dëgër ci man ci képp koo xam ne mënees naa jàpp ci moom jàppee ko sëriñub tarbiya, wala képp koo xam ne mënees naa jàpp ci moom jàppee ko sëriñub tarqiya, wala sax lépp loo xam ne nit ki daf koy jàpp ngir jublu ci àggee ci sunu borom tabaraka wa taala. Loolu mooy wàll gi nga xam ne day dellu ci sëriñ bi rek. Wàll gi nga xam ne mooy gën a yaatu mën a dellu ci murid yëpp, mu ci doon tënk it dañ naan Sëriñ bi day wax ne sama mbind, kitaabati, sama mbind, mbindam nag li ci dugg day bari, day mel ne lu ci bari moom baat boobu lay jëfandikoo, bind, kitaabati ak lu mel noonu. Liman bi tawaali fii hadaman biha yu'na wala tuwassilu aqlaami ilallahi abida wala yu mel noonu, nga xam ne waxtu wu nekk am bindam lay wax. Mbindam nag ay dénkaane ci la bokk, ay bataaxal ci la bokk, téere xam-xam ci la bokk, li ñu tuddee ay xasaayid yi ci la bokk. Kon day wax ne sama mbind mooy loolu lépp boo ko boolee moo gën a dëgër ci murit bi wala ci jullit bi, moo ëpp jeexit ci moom ci sëriñub tarbiya. Sëriñub tarbiya it buñ ko waxee ci tasawuf mooy ki nga xam ne nit ki day jaayante ak moom, mu koy defaral xolam ci génne ci moom bépp jikko ju baaxut, di jéem a def ci moom lépp lu baax ci ay jikko. Mu ne sama mbind moo gën ci murit bi wala ci jullit bi képp koo xam ne mën naa jàpp ci moom ngir bëgg mu defar ab xolam. Moo gën ci moom it sëriñub tarqiya. Sëriñub tarqiya mooy ki nga xam ne nit ki buñ ko defaree borom moom mooy jéem a ànd ak moom ngir jéem koo àggale ci sunu borom tabaaraka wa taala. Mu ne mbindam it moo sut loolu ci moom, moo sut ci moom it lépp loo xam ne mën na cee jàpp di ko saxal ci lu baax ngir jéem cee àgge ci sunu borom tabaaraka wa taala. Loolu mooy li nga xam ne moom mooy gën a yaatu ba murid yëpp mën cee dugg wala sax jullit ñëpp. Léegi nag kañ la ay am bindam di am wàccuwaay boobu ci murid bi wala ci jullit bi? Loolu ma ne saa wax ne day am mbir yoo xam ne nit ki daf ko sàmmonte ngir ñu mën a wax ne kii mbindum sëriñ bi am na wàccuwaay boobu wala mën naa am wàccuwaay boobu ci moom. Bi ci jiitu mooy day boole mbindam mépp, comme ni mu ko waxee kitaabat yi, mbindam mépp du jël lenn li bàyyi lenn li, lépp la jël. Li ci topp mooy li nga xam ne dañ ko war a xam ci mbind mi mu jëm koo xam. Li ci toppaat mooy li nga xam ne dañ ko war a jëfe ci wàllu dénkaane ak téere xam-xam yi mu jëm ko jëfe, ndax looloo ko tax a jóg bu dee ci wàllu googu. Li ci topp it mooy li nga xam ne dañ ko war a jàng it mu saxal di ko jàng, mu saxal di ko jàng te di sellal yéene ji, def ko ngir jëm Yàlla rek te rafet njortu ci sëriñ bi. Loolu mooy charte yi nga xam ne jàpp nañ ne murit bi bu boolee loolu lépp te ànd ceeg yéene jooju, mënees naa wax ne daal loolu moo gën ci moom jàpp ci sëriñub tarbiya wala jàpp ci sëriñub tarxiya, moo gën ci moom it lépp leneen lu mënoon a jàpp ngir di ci jéem a am sunu borom tabaaraka wa taala. Loolu it xëy na mënees na koo jëlee ci bay ci boobu. Tomb bu mujj bi jëm ci warteef yu nu am ci sàmm mbindum sëriñ bi. Koo xam ne Yàlla daf laa tawféexal nga ànd ak moom, am ab cër boo bëgg am ci sunu borom tabaaraka wa taala, mu sax di la digal di la tere, di la digal nga topp Yàlla, mu xam ne ngir nga topp Yàlla dafa aajowoo nga jéem a sàkku xam-xam, mu digal la nga sàkku xam-xam waaye yemu ci, mu bind ay téere xam-xam yoo xam ne yow sa jëm bopp yow yaa tax mu bind ko, boole ci coono yi nga waroon a daj ci wut sëriñub tarbiya wala sëriñub tarqiya, wala coono yi nga waroon daj ci defar sab xol ngir wut ku la ko defal, wala li nga waroon a wut ci ay mbir yu baax di ko saxal lépp mu boole ko jox la ko teg ko sa loxo. Loolu ku la ko defal boo amee dara ci ngor di nga xam ne war nga ko delloo njukkal, war ngaa def li nga man sa kem tolluwaayu kàttan ba man koo sàmmal mbindam moomu. Mbind moomu nag niñ koy sàmmee xëy na wàll gu ci nekk rek ak nañ koy sàmmee. Bu dee lu mel ne téere xam-xam yi bokk na ci niñ ko war a sàmmee, nga def ci la ko tax a jóg, la tax borom bind ko, muy di ko jéem a xam ci jàng ko, di ko jéem a xam. Boo ko xamee ba noppi nga jéem koo jëfe, ndaxte xam nga jëfe gi moo tax ñu koy xam. Noonu lañ koy sàmmee. Ñaareel bi mooy boo ko jëfee it nga jéem koo tisaare, nga jéem koo tisaare. Tisaare gi it am na ay anam, man nga jàngale, man nga koo jëmmal ci say jëflante ak ci say jikko ba keneen ku la gis mën a nawee mbindum sëriñ bi ci yow. Mënees na koo tisaare ci wàllu yaatal ko ba mujj doon loo xam ne du doonati sunu biir rek, ñun suñu biir, waaye day gën a yaatu ba ñëpp mën ca jariñu. Moo xam nga bind ko ci yeneen làkk, war nga def ko ci jumtukaay yu yees yi nga xam ne ñëpp nañ ci mën a jot, ñëpp nañ ci mën a jot. Bu dee li nga xam ne moo jëm ci wàllu dénkaane yeeg yooyu it, nit ki na ma koy sàmmee mooy xool lépp loo xam ne sëriñ bi daf koo digle ci yooyu, mu def ci lim ci man. Bu mu xool ne lii diw sàngam la ko digal, waaye li fekk ab murit la ko digal rek nga jàpp ne yow loolu ca biir murit googa ngay dugg, nga def ci lañ ci man.
Lépp loo xam ne daf koo tere it nga bàyyi ko. Bàyyi moom amut lu ñu mën ak lu ñu mënut. Digal mooy am def li nga mën ak li nga mënut, waaye tere moom da ngay bàyyi. Li Yonent saa salaam waxoon ne lu ma leen digal dangeen ci def li ngeen man, waaye lu ma leen tere neen ko bàyyi. Kon bu dee dénkaane yeeg yooyu noonu lañ koy sàmmee, ndax loolu ko tax a jóg. Bu dee xasida yi it bokk na ci niñ koy sàmmee, warteef bi nu ci war ci nu sàmm ko mooy di ko jéem a jàng, ndax solo sañ ci bëgg dëgg-dëgg ci lañ ko mën a amee, ci di ko jéem a jàng, di ko jéem a mokkal, ak di jéem a xeertal nit ñi ci ñu koy jàng, jéem a xeertal nit ñi ci ñu koy jàng. Loolu it am na ay anam yu baree baree bari, bokk na ci comme ni ñu ko defee di ci ay musabaqaat ak yu ni mel, yoo xam ne ay nit ñooy dikk di ci jongante, te li ñuy jongante lépp génnul ci mbindum sëriñ bi. Loolu it gën naa yaatu, moo xam ci xasida yi wala lu ñu tuddee ay xasida ci ay téere xam-xam yépp. Loolu day bokk ci li saxal yëf yi ngir mu mën a gën a yaatu, ci sàmm gi la bokk. Bokk na ci it jamono ji rawatina ñi tisaare ko moom xasaayid yi, bokk na ci niñ koy tisaare di ko bind. Bindig mën naa doon bind moo xam ne mooy gën a yaatu, moo xam ci wàllu machine wala lu mën di doon, mën a sa ko traduire, ak it bind mbindum loxo tamit. Ndax ku nekk xam na ne jamono jii ñu tellu li ñuy gis ci ay bind yoo xam ne dina am jafe-jafe bari na lool, bari na lool. Boobaa kon loolu moom warteef la boo xam ne ñu nekk ak la leen ci war. Bu dee ñi nga xam ne mën nañoo bind, seen warteef ci loolu moo la ñuy bind, ñu def liñ man ci di dellu ci delluwaay yi ñu xam ci wàllu bind. Ñi nga xam ne mënuñoo bind waaye mën nañoo wéral am bind, maanaam am mën nañoo wéral am bind daal, am nañ ci xam-xam, ñoom it ñu def liñ man. Seen warteef ci loolu, ci sàmm googu, mooy ñu def liñ man ci ñi nga xam ne ñooy bind, ñu leen di dimbale ci di leen wéral seeni bind. Ñi nga xam ne it ñooy jàng, mënuñoo bind, mënuñoo wéral, ñooñu it ñuy fexe ba di def liñ man ci di xool la ñuy jàngee, maanaam ci fexe ba bu donte dañ leen tegtal ci bind ya gën a wér it ñu ci dellu. Loolu daal lenn la ci warteef yi nga xam ne am nanu ko ci sàmmal sëriñ bi am bindam, ngir ñu gën cee mën a jariñu, waaye it njariñ la bañ a des ci ñun ba gën a yaatu ci ñëpp. Loolu daal mooy tënkub li nga xam ne bëggoon nañ koo indi fii. Di ñaan sunu borom tabaaraka wa taala mbooleem li nga xam ne sëriñ bi diggée na ko ci mbindam bi, ci ku ko ittewoo li man bi tawaali fi hadaman bi ha yoxna, ittewoo googu noonu mu defal nu ko, te lépp lu mu ci diggee it nu am ko ci. Di wax ne lépp loo xam ne jub na ci lu nu wax, nu xam ne sutura sunu borom la ak ndimbalu borom xam-xam yooyu ko doon leeral. Lépp loo xam ne dëng na ci, ñu xam ne ñàkk xam-xam la ak liggéeyub seytaane. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyihi alkarim wa alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Baye Thierno, daa mel ne ni nga ko waxee woon, tënk bi moom am na solo lool. Yaakaar naa képp koo xamante ne xëy na teewluwul woon waxtaan yooyu, incha allah bu dégloo li nga ci tënkee nii ci ñetti tomb yooyu yëpp, dana mën a doy sëkk moo xam la nga xamante ne loolu lañ ci doon waxtaanee. Ñoo ngi lay sant bu baax a baax a baax, di la gërëm. Dama ne tënk nga ko bu baax a baax, donte waxtu wi sax xoj nañu bu baax. Ci noonu xam naa damay geesu wax nuyu Sëñ Xalil, nuyu woon naa ko sa waaye mu nuyuwaat ko bu baax rek, wax ko ne ko léegi damaa bëggoon incha allah mu ñu mënee tënkal ci lu gàtt rek, xam naa ci 3 minutes wala 4 ci programme bi nga xam te ne incha allah dina am ci 4 safar bi bu soobee Yàlla. May fàtte ne ginnaaw suba la bu soobee Yàlla fii ci bâche Hizbut Tarqiyyah. Sëñ Xalil, bismillah.
Ok, jërëjëf sëñ Lamine. Tubaarkàlla sëñ Baye Thierno ci tënk bi mu doon tënk ci ñetti waxtaan yi, tënk na ko tënk bu am solo. Baye Thierno, noo ngi lay jaajëfal bu baax, waxtaan yi am na solo, tënk bi leer na lool wax dëgg Yàlla ci ni nga xam ne noonu nga ko tënkee ci waxtaan yi. Ni ngeen ko xam ne nag 4 safar sëñ Lamine programme ni nga xam ne noonu lay demee mooy ni nga xam ne noonu la baaxoo demee ci at yi nga xam ne moo weesu yëpp. Li ci jiitu rek mooy di xamal mbokk yëpp, rawatina mbokki kuréel gi ak mboolem koo xam ne bëgg na koo teewee, ñi nga xam ne programme bi mi ngi tàmbali ginnaaw bu ñu jullee takkusaan ba noppi. Waaye bu ñu sañoon nag lu toll ci 16h30, képp koo xam ne nar naa ñëw 16h30 mu fekk la fi. Bu defee nga xam ne bu ñu jullee takkusaan ba noppi day fekk ñëpp ñëw ñu jullee ci baas bi, daay tàmbali liggéey bi ngir liggéey bi mën a daa teel sotti ci nañ ko bëggee. Ni nga xam ne noonu lañ ko baaxoo defee itam mooy jongante yi nga xam ne moom lañ ciy amal ren ñetti jongante la. Jongante bu jëm ci xasida yi muy Musaa Jala ci ñaari anam, mën nañoo xam ne jongante yi jëm ci xasida yi ñaar la, Mooy Musaa Jara bi ak daaju mag ñi, ñaar yëpp ci xasida yi la jëm, ak jongante boo xam ne moo jëm ci histoire yoonu murit te ñu jagleel ko soxna yi, ak jongante boo xam ne moo jëm ci Hifzul Mutuun. Kon ñeenti jongante moom la ñuy amal ren ci 4 safar bi. Mu wuteeg yi weesu nga xam ne ñetti jongante lañ baaxoo amal, ren ñu yokk ci benn boo xam ne dañ koo jagleel soxna yi, ndax gis itam ne soxna yi war nañ cee bokk. Te itam gis nañ seen yittewoo xam-xam, rawat na ci dëkk bi. Ku nekk xam na ne xale yu toll ci jàng te bokk ci soxna yi yittewoo nañ xam-xam lool. Boo demee ci daara yi, boo demee ci école yi, dangay gis ne ñoo góor ñoo fa bokk di jàng. Moo tax ñu gis ne warees na leen koo jagleel ñoom itam. Kon programme bi ni muy tàmbalee rek mooy tàmbalee ci Hifzul Mutuun, mooy lu jëm ci mokkal téere xam-xam yi. Te xam ngeen ne ren xaaj bu mujj ci Masaalikul Jinaan mooy xaaj bi nga xam ne moom la ñu war a def jogante yi ni ñu ko xamee. Kon ci la jogante yi tàmbali, ñi nga xam ne ñoo ko war a def buñ noppee ñu jëm ci daaju mag ñi, suñu noppee ñu jëm ci lu jëm ci histoire yoonu murid, jëm ci jigéen ñi, mujj bi nga xam ne mooy Musaa Jara lu jëm ci wàllu xasida yi. Ñeent noonu lañ ko bëgg a toftale. Bu soobee Yàlla tamit dañuy bëgg bu ci nekk ñu wutal ko ab boo xam ne du gudd lool, ba nga xam ne bu noppee bi ci des dana daal di mën a ñëw. Fexe daal ba lépp ginnaaw bu ñu jullee takkusaan ba timis lépp mën a àgg ci diggante bi. Noonu lañ ko bëgg a toftalee ci jongante, noonu lañ bëgg mu toftaloo. Ci biir nag danañ ci defaale sargal yi nga xam ne moom lañ bëgg a sargal kilifa yu tedd yi nga xam ne ñoom lañ bëgg a sargal ren ngir seen liggéey yu ràññeeku ci wàllu xam-xam. Ku mel ne Sëriñ Fallou Bousso Hassane, ñëpp xam ko ci yëngu ci wàllu xam-xam, ci jàng ak jàngale ak tasaare njàngaleem sëriñ bi ci di ko waxtaane lu bari itam ci borom xam-xam yi wala boog ñi nga xam ne ñoo toll ci jàng ak jàngale jaar ci loxoom ci wàllum jàng, ñi xam yitteem bu baax daal ci wàllu liggéeyal sëriñ bi ci wàllu xam-xam ci dëkk bi, bokk ci ñu war a sargal. Moom itam ak soxna Maam Anta Mbàkke bàjjen école bàjjen may, moom itam ñu gis yitte ji nga xam ne def na ko ci xam-xam ba daara ji nga xam ne taxawal na ko ci wàllu xam-xam, ku ne gis na fi mu toll léegi ak ni nga xam ne noonu lay liggéey xam-xam ci dëkk bi. Waa Rabitatul Xadim yi tamit yaakaar naa ñu bari xam nañ leen, ñuy liggéey liggéey bu am solo boo xam ne dugg na ci lii Baye Thioro doon wax ci war guñu war a sàmm mbindum sëriñ bi. Ñoom ñu mel ne am na anam guñ ci taxawee goo xam ne ci sàmm mbindum sëriñ bi la, ci fexe di ko bindaat ci mbind moo xam ne dana mën a tasaaroo ba ab jullit fu mu mën a nekk man koo liir ci mbind mi nga xam ne moom lañ koy binde. Waaye itam di ko móol ba yenn téere yi nga xam ne dafa néewoon wala ñu bari mënuñ ko woon a am, ñu di ko móol ba mu mën a gën a yaatu. Mooy sàmm mbindum sëñ bi ak tasaare ko ba mu mën a jàpp ne ci jàngkat yi ak ñi nga xam ne ñooy gëstukat yi. Loolu seen liggéey, liggéey nañ ci liggéey yu ràññee ko. At yi weesu ku ne gis na téere yi ñu ci génne ni mu bare, ñoom itam ñeen sargal ci wàllu googu. Kon ci ni nga xam ne noonu lañ tërale jogante yi ñooy am ak sargal yi. Bu noppee itam kilifa yi fi teew ñu jox leen kàddu yi nga xam ne moom la kilifa yi war a jàllale, neexal xale yi nga xam ne ñoo doon amal jogante yi, ñi nga xam ne ñoo ci jiitu ñu neexal leen, ñu ci topp itam ñu neexal leen. Loolu mooy li nga xam ne noonu lañu fas yéene tërale bis bi ci tënk. Ginnaaw waxtu bi dafa xaw a xat, loolu rek mooy li nga xam ne moo fas yéene am ci bis bi incha allah. Jërëjëf sëñ Lamine.
Jërëjëf sëñ Xalil, kàddu yi am na solo, demee ne leer na bu baax a baax a baax incha allah ci ñi nga xamante ñu ngi koy diglu programme yi nga xam ne moom lañ fas yéene amal ci 4 safar gi. Day mel ne comme ni ko kuréel gi baaxoo rek, moom saa su ne incha allah ci ay innovation lay dox, gën a yokku ci lépp loo xamante ni mi ngi ko doon def. Ñu ciy sant bu baax a baax sëñ Xalil ci kii bi, tënk nga ko bu baax a baax, waaye day mel ne leer na bu baax. Waaye day mel ne kenn mënut a wax 4 safar tamit te du wax organisation, ndax bu dul organisation day mel ne dara du mën a jàppandi wala boog dara du mën a baax, wala bis bi sax ni ñu ko bëggee incha allah du mën a jagee noonu. Sëñ Fallou Diaw, nuyuwaat la di la laaj programme bi fan la toll ci organisation bi ak naka lañ ko fas yéene doxalee incha allah. Sëñ Fallou, bismillah.
Waaw, jërëjëf sëñ Lamine, waaye di sant sëñ Baye Thierno mi ci waxtaan wu am solo bi mu doon def ci jàngat yooyu. Bu dee lu jëm nag ci wàllu 4 safar gi, comme ni ci organisation di taxawee, ku ne xam ne mbooloo moo gis seenum ànd ak seenum yëngu lépp mi ngi aju ci organisation bu jaar yoon, ba mbooleem kuréel yi ni naw yëpp rek ci lañ leen di nawee. Ci loolu nag bis bi ñu dëgmal di 4 fan ci weeru safar, tombanteeg ci weeru tubaab bi le 30 août incha allah, le 30 juin war a nekk, def naa àllarba bi ñu dëgmal incha allah lay doon. Ci loolu nag organisation ñi ngi xam ne mbooleem membre yi yëpp, képp koo xam da nga bokk ci kuréel bi, bu bis baa ñu fexe ba 15 heures mu fekk ñu fi. Mbooleem koo xam si nii ci comité, ci commission organisation nga bokk it, Da ngaa war a xëy ñëw. Waaye képp koo xam da ngaa bokk ci kuréelu liggéey ku tedd gi, ñi ngi lay woo 15 heures bu jotee nga ñëw teew. Lu jëm ci wàllu woote bi nga xam ne nag moo jëm ci bis bi, programme bi mi ngi commencé 16 heures, mise en place bi dana démarrer 16h30 incha allah. Buñ sëlmalee tàkkusaan rek, waa commission scientifique danañ tàmbali seen liggéey. Ci loolu nag organisation def na ay waxtaan seen biir ba mbooleem loo xam si ni bu bis baa dañ koy soxlawoo wala kuréel gi da koy soxlawoo, noppi nañ ci ñoom. La ca des rek mooy ñu soññi mbooleem ñi nga xam si ni xëy na dañuy gëstu xam-xam wala ñuy ay nitu xam-xam, bu ñëwee ci jotaay bi ñu xam ne bërëb bi li Yàlla ji wala li dëgg-dëgg yitte ji mooy ñu xam ne bërëb xam-xam moo ko tax a jóg, jàng ak jàngale. Kon képp comme da ngay ñëw rek, la taxoon ñoo doon jàngal, boo dikkee nga wane ko ci ay yar ak teggin ci ak dal. Loolu tamit ñi ngi soññewaat ñi nga xam si dañuy ñëw ci liggéey bi te ñu leen di woowee ay snapper wala xeet yu mel noonu, ay influenceur. Ñoom i tamit bis bi duñ boddi kenn, ñëpp lañ ci woo. Waaye tamit ñi ngi soññe ci bu ñoom buñ ñëwee tamit ñu xam ne bis boobu organisation day aaye ñu def activité ci liggéey bi. Képp koo xam da nga ci ñëw it mën ngaa ñëw toog dal, seetaan li nga bëgg a seetaan wala teewlu li nga bëgg a teewlu. Waaye nag lu jëm ci activité yi ñuy def ci seen yëngu, ñoom ñi ngi sàkku ñoom la ñu jéggal ñu ko ba xëy na yeneen i activité, ndax bërëb bi laajut loolu. Ñi nga xam dañuy bokk ci kuréel gi tamit di ay soxna, ñoom it luñ gën a sàmmanteeg colu murit ba mu gën a dëppoo bërëb bi rek ñu bàyyi ko xel baax a baax. Waaye tamit biir baas bi tamit buñ liggéey bi tàmbalee ñu moytu di tàccu ak defi yëf. Loolu tamit organisation mi ngi ciy soññe mbooleem ñi nga xam ne ay candidat lañ wala seen ay supporters, xeet yu mel noonu, ñu bàyyi ko xel baax a baax buñ dikkee tàccu yeeg yooyu yëpp rek bu mënta ñàkku fi taxu doon ci sëkk. Programme bi tamit mise en place bi comme ni ma ko waxee 16h30 lay tàmbali, gën gaa guddi jotaay bi 21h wala boog 20h30 rek incha allah des na ñaan. Buñ dikkee it am na ñoo xam si ñoo nekk ci biir base bi, ñu leen di woowee waa organisation. Ñoom it ñi ngi sàkku ci mbooleem koo xam da ngaa ñëw ngir teewlu jotaay bi rek, boo dikkee luñ la wax, buñ ne laa toogal fii nga toog fii, buñ ne laa yemal fii nga yem fii, nga xam ne ñoom it li tax ñu la koy def loolu it mooy bëgg yëf yi gën a jag, bëgg liggéey bi gën a nosu. Ñi nga xam ñoo bokk ci kuréel bi tamit ñi ngi soññ mbooleem membre kuréel bi yëpp rek teel gee ñëw, waaye nag dal gi ak yam benn place te bañ nekk ci base di jaabante. Loolu sax damay wax ñëpp laa koy wax rek, du ma ne waa kuréel gi, waaye mbooleem koo xam da nga fay ñëw it ñu yem benn place, ndax bërëb bi li ma ko waxee rek laajul activité yu bari daal, jàmbasante beeg nuyoo bu bari bi yooyu yëpp rek mënees nañu koo jéggal ba bañ génn wala ba jotaay bi jeex. Kon ñi ngi sàkku képp koom da ngaa ñëw, nit loo ko xam-xam ak lu mu la mën a jege-jege it, bu ngeen xasee ba solee rek bàyyil ba yëfi jeex, jërul ngay aajowoo di jóg dem di ko nuyu jéeg yu mel noonu. Kon loolu ñu ngi ciy soññ mbooleem ñëpp, waaye rawatina ñi nga xam ñoo bokk ci kuréel ñu bàyyi ko xel. Bismillah.
Waaw kay, jërëjëf Sëñ Fallou Diaw, moom moo jiite organisation bu kuréel bi. Day mel ne kàddu yi leer na ba nañ, soññee bi tamit ak woote bi day mel ne leer na ci ñëpp ci ni nga ko bëggee noonu incha allah rek, ci woor ma, ci yar ak i teggin, ndax ni mu ko waxee bërëb bi day mel ne laajut yenn activité wala yenn yëngu yu bokk. Jërëjëf Sëñ Fallou, leer na bu baax a baax incha allah, ñu fas yéene koo jàppee noonu te defee ko noonu rek. Sëñ Abdou Lahad Bousso, may fàttali ne yow yaay vice coordinateur bu kuréel gi, te day mel ne yëf yi moom xam naa ne yaakaar naa coordination mënu cee ñàkk, sinon boo muy tur rek pëccëxoo mën naa am ñi nekk ci lee, ñi nekk ci lee, am na ñoo xam ñoom ñooy tënk yëf yi di ko teg ci yoon. Ma bëggoon rek nga wax ma coordination fan la toll ak bis bi incha allah naka ngeen ci fas yéene doxee bu soob Yàlla.
Jërëjëf Cheikh Mamadou Lamine ci ni jotaay bi demee ak laaj yu am solo yi. Jërëjëf Sëñ Baye Thierno ci waxtaan wu am solo bi ñu defal ci tënk waxtaan yi nga xam ne jaaroon na fi. Ñi santit mbooleem ñi nga xam ne demoon nañ fa ngir ñu defal yi waxtaan yooyu di boroom xam-xam yooyu. Sant Sëñ Xalil Mbàkke Doj ci programme bi mu fi wax, yaakaar naa loolu jar naa bàyyi xel bu baax ndax dana am solo lool. Di sant Sëñ Fallu Jaw moom it ci ni mu wax ne mooy organiser bis bi ak niñ koy def, di ci bàyyi loo xel mbokk yi. Xëy na di yóbbaale rek cantuk waa communication nga xam ne jotaay bi bokk nañ ci ñu ko initier ak mbooleem yi nga xam ne ñu ngi koy def. Sëñ Bam Mbàkke Kanni bu so jiite ko, di am liggéey bu am solo boo xam ne bis bi moom ñëpp ko yëg te ñëpp xam ne lañ cay am. Ñu ngi noonu it ñu ngi ci profité di sant presse bi nga xam ne ñoom ñoo ñuy gunge di ko ànd ak ñun. Xëy na bu ñu demee ba ci bis ba danañ leen gën a leeral. Mu mel ne kon am na solo lool.
Ni ko mbokk yi dégg rek, muy kuréelu liggéeyal ku tedd ki, ñoom ñoo koy def. Kuréel gi ko ca bopp di Sëriñ Seexuna Mbàkke moom Sëriñ Maam Mor Fàllu ak mbooleem ñi nga xam ne ñooy bànqaas yi di président commission yi jàppale ci liggéey bi. Mu mel ne am na commission scientifique, Sëriñ Fàllu Rafa moo ko jiite, commission organisation Sëriñ Fàllu Jow mi doon wax sànq, ak communication wax naa ko sànq muy Sëriñ Maam Mbàkke. Am na it commission finance, Sëriñ Modou Ndiaye, ak commission relation extérieure di Sëriñ Maam Cheikh Lo, Sëriñ Alxadim Lo, Sëriñ Cheikh Lo, ak commission sociale di Sëriñ Fàllu Mbàkke Tahir. Ñoom it ñuy def liggéey bu am solo. Commission relation extérieure ñoom ñoo ñu permettre woon sax ñu dem ci Dakar ngir waxtaan fa ak yéen daayira yi, rawatina décentralisé waxtaan yi ku tedd ki di bokk ci liggéey bii nii ñu nekk kuréel liggéeyal ku tedd ki. Ni ki noonu it commission sociale bokk na ci suñuy liggéey, muy dimbale ay daara ak yooyu. Kon loolu it dana baax mbokk yi ñu xam ne kuréel gi activité am du Rabian Safar rek. Ñuy wax ci turu coordination, Sëriñ Fàllu Mbakke Assu Njaay jiite ko, di ci def liggéey bu am solo, di jokkale mbooleem bànqaas yi nga xam ne moo ne ci biir kuréel gi. Mu mel ne Rabian Safar da tax ñu tàmm ko rek muy waajal màggal gi, ndax màggal gi moom 18 safar la sëñ bi génnoon, waaye bis bi mu njëkkoon a dogu boobu it dañ koy waajal ngir gàttandoo ko màggal gi ci ay xam-xam ak teral ndaw yi nga xam ne ñoo ñëw ci biir dëkk bi. Ndax boo gisee rek Sëriñ Muntaxa yaakaar naa am na waxtaan woo xam ne doon na ko def ci waajal màggal gi, bu ngeen ko seetloo tem naan am na ay ndaw yoo xam ne alhamdulilahi rabbil alamin ñu ngi ci dëkk bi, bokk ci njaboot gi, tey jéem a gàttandoo xam-xam. Loolu it la kuréel bi comprendre woon. Mu mel ne rek ren rek boo gisee yi xew, kuréel bi mi ngi ciy lancé appel bu baax muy ndaw ñi. Démb rek sëñ bi mi ngi koy wax ci appel bi, di wax ne sëñ bi moom ku koy tudd di ko moomale leneen loo xam ne ak bokkaale lay niru, loolu yi tooñ nga ko, tooñ nga yoon wépp. Loolu nag wala yaasu billahi taala. Kuréel bi mi ngi ciy soññ ndaw ñi, te muy lu am solo bokk na ci li ñuy taxawal ak di ko def mooy loolu, fexe ba ndaw ñi xam sëñ bi, ndax sëñ bi luñ ko gën a xam rek di ko gën a bëgg, di ko gën a mën a liggéeyal. Kon ci liggéey boobu moom moo tax a jóg kuréel liggéeyal ku tedd gi. Kon coordination bi ak kuréel gi noo ngi sant bu baax a baax a baax. Ñuy jiital ci cant gi Cheikh Ahmadul Muntaxa, nga xam ne yàgg naa jàpp ci bis bi lool. Fan yii dem nañ fa mu wax ñu wax ju rëy, ñaanal ñu te ñu ànd naa ko yéen def ca lam ca war a def. Ni ki noonu it Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Souhaïbou moom it ñu ngi koy sant ci taxawaay bi. Saa su ne mi ngi ñuy jàppale ci am xelam mu rafet ak ay jumtukaay jokkoom, lépp rek ngir bëgg liggéeyal Cheikhul Khadim ci xam-xam ak yu ni demee. Sëriñ Abdou Samad kon ñu ngi koy sant bu baax. Sëriñ Amsatu moom Sëriñ Souhaïbou moom it dem nañ fa mu ñaanal ñu, jàppale ñu ci wax ñu ci ne lii ñun ñoo ko waroon def, waaye ginnaaw ñun ci njaboot gi ngeen bokk, man ñu cee taxaw. Kon loolu ñu ngi ciy sant bu baax. Sëriñ Cheikh Bass mu Sëriñ Abdou Khadir nga xam ne moom moo jiite comité d'organisation bi, muy bàyyi xel loolu jotaay bi, moom it yàgg nañu ci jàppale te incha allah neen dana ci teew, te yàgg na cee teew. Doon na wax sax naan lii dañ ko war a amal ay waxtu yu baree baree bari. Ni ko noonu Sëriñ Amadou Rafa mu Cheikh Amadou Fadel moom it saa su ne dañuy jàppale ci ay xalaat, di ci teew, di ci def lépp lu man, dañu boolee képp ku tamit koo xam ne jàpp ne rek xam-xam ñor na ko. Ni ki noonu it demoon nañ ci Sëriñ Mouhamadou Xabbaan moom Cheikh Amadou Fadel nga xam ne moom lañ dénk alxuraan ji ak yu ni demee, moom it jàpp na ci bu bis bi ci ñaanam ak ay xelam mu rafet ak ay xalaatam ak yu ni demee, ak kilifa yu baree baree bari bari daal dem nañ ci ngir yaatal xam-xam ak yooyu. Ni ki noonu it ñi ngi sant bu baax daayira Hizbut Tarqiyyah nga xam ne bâche bii ñu ko war a defee, nga xam ne jumtukaayu yoon wi lañ ñoom, te xam nañ ne kuy liggéey ci xam-xam ak ci xasida yi wax dëgg yàlla ñoom rek ngay liggéeyal. Sëriñ Youssou Diop ak mbooleem ñi mu àndal ñu ngi leen di sant te di leen ñaanal. Ni ko noonu waa Touba ca kanam ñoom it ñoo ngi leen di sant bu baax, ndax ñoom it jumtukaayu sëriñ bi lañ boo xam ne képp kuy liggéey ci xam-xam ak ñoom it tamit ñoom ngay jàppale. Ñoom it ñu ngi soññ mbooleem membre yi ñu gën a bàyyi leen xel, di murid yi tamit bàyyi leen xel, ndax ku gis dëkk bi ni mu leere da nga xam ne war ngaa dagg sa 1000 francs ngir mën leen a jëmal ci kanam. Sëñ Matar Jenn moom it ci kuy yëngu ci xam-xam ñu ngi koy sant bu baax, ak Muxaddamatul Xidma nga xam ne ñoom it dañuy jàppale ci jumtukaay yi nga xam ne danañ ko soxla ci bis bi, ñoom it noo ngi leen di sant bu baax. Kon daal yooyu ay kàddu yu cant la yoo xam ne mbooleem ñi ci jàpp rek ngir xam-xam jëm kanam ñoo ngi leen ciy sant. Kuréel gi tamit di soññ ndaw ñi bu baax ñu gën a gëstu ci xam-xam, di sant yàlla nag, ndax lu tax mooy Sëñ Baye Cerno mi nga xam ne doon na wax léegi ci kàddu yu rafet yooyu, Bokk na ci ndaw ñi nga xam ne bokkoon nañ ci musaabaxay kuréel gi, jël na ko ñaari yoon, macha allah. Tey gis ngeen résultat yi mu def, wax dëgg yàlla yaakaaru na lool ñoo xam ne bis danañ wax ci yoon wi ci ay ndaw ñoo xam ne mën nañoo jël relève bi, te loolu day wane ne liggéey bi kuréel gi di liggéey, alhamdulilahi rabbil alamin. Ni ngi noonu soxna yi nga xam ne ren ñi ngi leen doon jël ñuy def ay musaabaxa, ay concours ci yoon wi, loolu daanaka xamuñ ko woon. Bari na ci soxna yi mag yoo xam ne ay maire yoon boo leen laajoon kuy diw duñ ko xam. Kuréel gi nag ñi ngi gàttandu soxna yi, xam ne ñoom ñooy yere ëllëg, te sëñ bi daan wax naan taalifal naa leen yéen ñu góor ñi ak yéen ñu jigéen ñi. Kon ñoom it loolu day wane ne kuréel bi liggéeyam am na solo. Ni ki noonu Moussa Jala yi ngay def muy jàng xasida yi day tax kandidat yi ci bokk di gaaw di farlu bu baax a baax a baax a baax. Waaye daaju mag ñi nga xam ne bokk na ci ndono yoon wi ñu ciy xiirtal ndaw ñi comme isbu yi di waaye jàng incha allah, loolu day wane liggéey boo xam ne kuréel bi mi ngi koy def te am na solo. Kon loolu lépp rek ay liggéey la loo xam ne kuréel liggéeyal ku tedd ki mi ngi koy def, tax muy def rabian safar bi. Di ñaan suñ borom ñu àgg ci jàmm, muy nekk àllarba incha allah fii ci bâche bi. Di ñaan suñ borom ñu dëppale ñu ci ak tawféex yi Cheikhul Khadim. Loolu rek moo nekkoon kàddu yi nga xam ne danañ ko yëkkati ngir soññ nit ñi bu baax ci ñu mën koo bàyyi xel ak ngir xam lu tax ñu koy taxawal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Abdou Lahad Bousso Cheikh mi ngi noonu, maa ngi koy santaat moom it ci kàddu yi cant yi nga xam dugalaaleel na ma ko ci. Di sant bu baax sëñ Xalil, di sant sëñ Fallou Diaw ak sëñ Baara Bousso, di sant bu baax tamit waa Rafah TV ak ñi nga xamante ne ñoom lañu àndaloon ci plateau bi, di leen jox dëgg daje incha allah ba àllarba ak jàmm bu soobee yàlla ci 4 safar bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.